Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Suñu Borom dàqal ñu pexe seytaane. May ñaan daal, di ñaan ci Yàlla, ndax Yàlla moom la ñuy ñaan, di ñaan ci suñu Borom. Bërëb yi nga xam ne dañ fa def ay école ak yooyu, lu mel ni ay, boo xoolee Ndakaaru fi, am na Martin, am na Kennedy, am na Jean de La Fontaine, xaw ma Jean de La Fontaine, am na Blaise Diagne, kii école nu ñu ko def, école Blaise Diagne, waaw, école Blaise Diagne, lycée Blaise Diagne, am na fan ak fan, fan Kennedy, xaw ma, waaw, Kennedy ak fan ak fan. Am na yeneen école yoo xam ne Madiaye Sall ak yeneen ak yeneen école yu nekk ci Ndakaaru bëri nañ fi. Koo ci laaj bi école, ak ko ñu ci bëri ñu ci juddoo Ndakaaru fi xam nañ école. Waaye daal ñu jàppale ñu defal na ndaw ñi daara, daara ñu jàng alxuraan. Ndaxte alxuraan sa waay moom la Yàlla dig. Nasaraan fan ngay deewee ñu ne la bismillah, ça va, comment tu t'appelles? Doo dee mukk ñu ne la comment tu t'appelles? Du dëgg. Arabe lañ lay làkk sa waay, arabe lañ ko wax, arabe lañ lay làkk. Dimbali leen ñu, ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, bëgg Yàlla ba nga xam ne Yàlla jaral nañu lu ne sa waay, ci kattanam ak yërmandeem, ci nga xam ne moom la def, moom la nam ma def ci ñun. Suñu Borom xeeb dolli, dàq ci cat ak làmmiñ ak musiba ak pexe noonu, pexe seytaane, ci daraja Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu dimbali ñu, defal ñu ci réew mi ay daara sa waay, ndaw ñu jàng école, xam seen diine. Da ngay gis magum jëmm boo xam ne Faatiha sax mënu ko, mokkalu ko. Nga gis magum jëmm boo xam ne ayatul kursi sax mënu ko sa waay. Bu ñu sàgganee tamit, ñu bañ a sàggan ci école, ci daara yi. Xoolal monument Renaissance, xaw ma Renaissance, xaw ma Renaissance. Xoolal monument Colobane, xoolal espace boobu, xoolal daara xaj na foofu sa waay, nañ waxante dëgg, nañ ko wax. Daara xaj na foofu, daara yi ñu bàyyi kilifa daara yi ñuy tuumaal naan leen ay nangam sangam ak yooyu, di def pexe seytaane di ci dugg ak yooyu. Ñu dimbali leen, libéré leen te Yàlla rek tax, suñu Borom oyofal nattu yi ci ñoom ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte képp koo xam ne da ngaa bëgg Yàlla, di def li Yàlla, kooku natt mënul wàcc, mënoo, xanaa ngay ñaan suñu Borom oyofal, ndaxte natt mënul wees ci yow, mënul jug ci yow, da ngay ñaan suñu Borom oyofal. Ñoom it tamit ñu xam ñi ñuy jàngal, ndax seytaane dana soppaliku doomu aadama. Ñu jàng, ñu gëstu bu baax suñu Borom, ñaan suñu Borom seytaane, ñu bañ a jàngal seytaane alxuraan. Moom bu jàngee affaire am la, waaye day dugg ci kër pour lakk kër, pour tas kër gi. Fu neex mu bëgg fa yàq neexaay bi, fu baax mu bëgg fa dàq baax bi, indi ñoddi fa bon, fu jub am mu bëgg fa dindi jub bi, ñoddi fa jubadi. Nañ ñaan suñu Borom, Yàlla rek tax, moom mi nga xam ne mooy maye, ngir jëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gën di mi def. Nañ roy ci yonent bi. Yàlla ci yonent bi la wax ñu roy. Nañ yaakaar Yàlla, bàyyi doomu aadama yi ñuy jël di ko teg ci place yu Yàlla. Nañ yaakaar Yàlla, xam ni Yàlla moo jara yaakaar. Keneen koo ne kooku nga yaakaar, kooku boo ko gëstoo ba fin, à la fin, boo gëstoo Yàlla la yaakaar. Yaakaar leen Yàlla sa waay, Yàllaa jara yaakaar. Nañ ko yaakaar àdduna, yaakaar ko àllaaxira, yaakaar ko bu ñuy nelaw, bu ñu duggee ci duus nañ yaakaar Yàlla, bu ñu duggee ci, ñu koy waxee di, bu ñu duggee ci fépp fu ñu munti dem nañ yaakaar Yàlla. Nañ xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla mooy ne ñaan leen ma, ma may leen, sant leen ma dolli leen. Nañ yaakaar Yàlla, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, sopp Yàlla. Ñaan mooy gàllaaji jullit, nekkul ay xarfa xuufa mooy gàllaaji jullit sa waay. Ay takk ay gàllaaj du gàllaaji jullit. Ay takk ay gàllaaj du, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ay takk gàllaaj du xarfa xuufa sa waay. Ay takk ay nomba, bu ñu jugee ñu takk ay nomba, bind ay xaatim, jël alxuraanul karim bi di ko xaatim, di ci xaatim ay doomu aadama. Suñu Borom dana mbugal daraje Seydina Muhammad ci kattanam ak yërmande, insha Allah, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu jógee di def doomu aadama yi lu bon, fu neex ñu jëm fa yàq, topp seen nafsu, jaay seen ngor ci seytaane, fàtte nañu mbugalu bàmmeel, fàtte nañu sukuraat, fàtte nañu suñu Borom dana duma, fàtte nañu balaa ngaa dee da nga layoo say jëf, balaa ngaa wuyu suñu Borom, balaa ñoo rocc sa ruu bi, da nga wëqetlu ci kattan suñu Borom soo ko tuubul ci daraja Seydina Muhammad. Boo tuubul, da nga yuuxu, da nga mat sa baaraam ñu def. Nañ ñu dimbali ngir jëmmi Yàlla. Nañ ñu dimbali ngir jëmmi Yàlla sa waay, ñu dimbali def ci fii ay daara, defal ñu ay daara, defal ñu ay daara, ndaw ñi jàng, ñu yokk xeetu lislaam. Boo xoolee jeunes yi nekk ci kaso bi, xale yi ndaw ñoo nekk ci kaso bi. Ñenn ñi lan noo leen yóbbu ci kaso bi? Ñii amuñu xëy, ñii seen parents yi dañoo néew ay doole, ba pare boole ceeg sàggan sa waay.
Yow bu parent sàgganee, yow mi nga xam ne yow la Yàlla jox kii, amal kii tuuti, nga di nga kii, may ma tuuti, même jàpp ci rek te Yàlla rek tax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Yow amal kii, maanaam nga dimbali ñi nga xam ne te Yàlla dimbaleem ji mu yor di ko dimbali doomu aadama. Jeunes yi kaso yi, xale yi ndaw ngay gis ci kaso yi, ñoo xam ne tey boo leen dugaloon daara, macha Allah, bu daara emoon benn formation daara, ñu teg ay sécurité, ku ñu tëj 6 mois ne la laggal daara, yóbbu la ca daara ji, jàngal la, téye la sa daara ji. Bu nekkee gëstu say parents, ndax maanaam dañoo am amul doole, wala lan moo la dal, wala maanaam da nga feebar, wala da nga dof, wala lan moo la dal, loo xam ne daal ba ngay xëy di wër di jël alal jàmbur, wala ngay def na ko su dul noonu, ñu jël la, gëstu la, jug ci yow. Ndaxte fii jeune nee nañu ndaw moom la, ndaw la Yàlla soxla sa waay. Yàlla soxlawul mag ju dem ba am ay 50 ans wala 70 ans di jaamu Yàlla. Yàlla warul kooku sa waay, xanaa nga tuub, kooku Yàlla jéggal la, kooku jéggal la sa waay. Waaye nga doon ndaw, suñu borom ndaw la soxla sa waay. Jàngal leen xale yi ndaw daara, jàngal leen alxuraanul karim, xamal leen seen borom, xamal leen seen yonente. Boo xoolee léegi topp nañ ñeneen la ñuy roy, ci ñun ñu bokkul ak diine rek la ñuy roy. Boo xoolee ndaw ñu bëri ci ñu bokkul ak diine rek la ñuy roy, ay américain ak ay ñeneen ak ñeneen. Loolu ñooñu da ngay roy si nga ñi nga bokkal diine, royal ci saxaaba yi, royal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi suñu borom ne nañu roy ci moom. Saxaaba yi ñan la ñu roy? Muhammad la ñu roy. Kilifa diine yi, Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, sëñ Babacar Sy, Baye Laay, Baye Ñas, ñu koy waxee Gaynde Fatma, ñeneen ak ñeneen, kulli kilifa diine, Omar Foutiyou Tall, ñooñu ñëpp boo xoolee ndeysaan seen histoire lu baax rek nga ciy dégg. Baye Niass, macha Allah, Yàlla na leen Yàlla muccal, dàq ci ñaan, dàq ci kàddu gi jëw, ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dàq ci pexe seytaane, ci daraje Seydina Muhammad. Suñu borom ñoddi ci réew mi jàmm, ñoddi ñu sutura, dàqal ñu fi pexe seytaane, pexe noonu, ci daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ki nga xam ne mooy président, suñu borom dàqal ko pexe seytaane. Mbokk jullit yi ñu jiitu, saxaaba yi, yonent yi, wala maa yi, awliyaa yi, xutbu zaman, wali yi, sëriñ yi, suñu borom aar leen, sàmm leen, muccal leen ci pexe kulli seytaane. Ndaw ñi suñu borom def ci ñoom alxuraan ci daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci barke salaatul fatiha.